Auzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan sunu borom mu def ñu ay jullit xaqan, def ñu ay murit saadiq, xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw, jàppandal la ñu gërëmal Sëriñ Tuuba. Gannaaw loolu, ñuy ndokkeel mboolem jullit ñi fuñ mën a nekk, di ndokkeel mboolem taalibe Sëriñ Tuuba yi fuñ mën a nekk, di jiital ci ndokkeel googu ak ziyaar gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne nosug yoonu murit yépp ci loxoom la nekk. Mënees naa wax ne sax nosug lislaam gi yépp wala mbindeef yépp ci loxoom la nekk, ndax Sëriñ Tuuba moo wax ne simaamul wara asri la dallaahi fi yadi. Day mel ne nosug mbindeef yépp ci loxoom la ko Yàlla teg, te Sëriñ Muntaxa moo fi nekkal Sëriñ Tuuba. Kon ñu koy ñaanal sun borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam ba lim yéenee liggéeyal Sëriñ Tuuba mu def ci lu kawe njortam. Naka noonu itam ñuy ziyaara bu baax a baax boroom bërëb bi nuy waxe, muy Sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou, di kenn ci njabootu Sëriñ Touba, waaye di kenn ci taalibe Sëriñ Touba yi ràññiku lool ci seenu bëgg Sëriñ Touba, muy koo xam ne it royteef la ci yoonu Sëriñ Touba wi. Ñi ngi koy ndokkeel bu baax te di ko ziyaar, tey ñaan sun borom guddal fanam te yàggal ko lool te baril ay kemam. Li ñuy jiital ci kàddu yi rek mooy fàttaliku Sëriñ Touba, ni ko sëñ Abdou Samad di waxe léegi. Sëñ Touba mi nga xam ne léppi lislaam ci moom lañ koy jànge, jox na àq lislaam, jox na àq sun borom, jox na àq yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba matal lépp, dara desatu ci. Manees naa wax ne buñ ñee lislaam mooy jëmmi sëñ Tuuba, jëmmi sëñ Tuuba mooy lislaam ji dox. Buñ ñee lislaam mooy imaan, islaam, ihsaan. Ñett yooyu nag, lenn lu ci nekk sëñ Tuuba daf koo dund ba mujj di loola. Bu dee imaan te mooy gëm Yàlla gu wér, sëñ Tuuba da koo dund ba mujj di loola. Moo tax léppi boroomam mu fonkoon ko. Bis bu ñu nekk tey muy bisub korite, ku ne xam ne ne sëñ Tuubaa dund na ko, ni ko sëriñ bi waxe léegi, ci anam yu doy waar. Bi mu nekkee ci Mayomba ak korite fekk na ko fa goo xam ne Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nettali na ko. Sëñ Tuubaa dafa wax ne korite googa de, biñ àggee ci bisu kori, génn naa def lépp lu ab jullit war a def, waaj, sangu, dem ci jullikaay bi. Nee na xool penku, xool sowu, xool càmmooñ ak ndeyjoor, waaye seenuma kenn koo xam ne nii ab jullit la buy julli si. Mu doog a tàmbali ak julleem. Nee naka mu tàmbali ak julleem rek, am ñaari njagamaar, ay jigéen yu ñëw di ko yëjji, di ko reetaan ak a ñaawal. Nee na su ma yëkkatee sama loxo ne allahu akbar, nee na ñu xàqtaay reetaan ba tëdd. Su ma sujjootee, su ma rukkooxee, lépp lu mu def rek nee na ñu reetaan ko. Nee na ma julli ba noppi, daldi xutba, wax sun borom ne ko woor naa bi nga diglee ñu woor, bi nga diglee ñu wori it wori naa, def naa lépp, waaye nag li ma deful mooy génne asakay murum koor te awuma ko, te bu ma ko amoon it duma gis ko ma ko jox. Daldi ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay bokkam, ñaanal saxaaba yi, def julli googu muy muurum kooram. Ci la way xasiid ak ala inna ni arju, muy lu tiis. Nun nag tey tiisam yooyu mu nekkoon moo ñu jural jàmmi tey ji. Kenn ku ne ci nun yaa ngi koy dund ci anam ga gën a gën a gën a gën a gën a te ànd ak teraanga.
Anam ga gën a neex. Kon nag niñ ciy sante Sëñ Tuubaa mooy lislaam jooju ko taxoon di jóg, jikko yu rafet yooyu ko taxoon di jóg, murit bu ne fexe ba la koy gàkkal ba mu bàyyi ko ci yow. Liy gàkkal lislaam wurta bàyyi ko ci benn murit, ndax moo taxoon Sëñ Tuubaa di sonn. La taxoon Sëñ Tuubaa di sonn nag ak di xeex ak i noon, kuy tuddoo ab soppe wuroo def luy nuroog jëfi noon yooya. Te Sëñ Tuubaa day lislaam mooy alalam, mooy ab toolam itam boo xam ne nanguwul kenn ñaaj ko ak fu waay mën a nekk. Lislaam jooju nag jikko ju rafet moo koy sàmm. Mooy li ñu doon wax léegi, moom la Sëñ Tuubaa ñëwoon ngir defar si ko, defar nit ñi bañ ma nekk seen borom, te loolu defoon na ko. Kon murit bu nekk nay seet boppam ba xam woote Sëriñ Tuubaa boobu fan la ci toll. Woote bi mooy li ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ko: rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faxat. Yaral sa taalibe yi, yar leen ci yitte ju kawe, bu ñu yamati rek ci njàngum kese. Maay liñ doon jàng, jikko yooyu na nga ko def ci ñoom. Moo tax Sëñ Tuubaa daan yar taalibe yi, yar leen ba lépp luy lu bon set ci ñoom, jikko yu rafet yu feeñ ci ñoom. Loolu mënees na cee joxe misaal yu bari, ku mel ne naaj yi nga xam ne daa jógoon ngir fexeel Sëñ Tuubaa, waaye ba Sëñ Tuubaa da koo jox Yaasin ne ko bis bu set dee ko jàng, bala nga koo jàng na nga baam baatub Yaasin, boo noppee nga teg ci bayit yi teg yi Sëñ Tuubaa di wax ne Yàlla ak yonente bi ñoo nanguwul ko ma lor. Maanaam mi ngi koy wan ne ko lor ji du agsi ci man, waaye mi ngi koy jàngloo Yaasin ngir lor ji bu agsi, bu dëppee yi du dal ci kaw moom. Sëñ baa ngi koy aar. Ba ay pexeem ñàkkee joyit, ba sëñ bi wax ñu yóbbu ko, ginnaaw bi mag ñi daan nañ ko gis. Ku mel ne sëñ Mad Lamin Jóob Dagana nee na gis naa ko Cees, waaye ma ànd ak mbooloo mu bari, te nee na bu ma nee leen kii mooy naaj yi, ñu dal ci kawam. Waaye boobu dane ana jikkoy Sëñ Tuubaa, kon jikko ji Sëñ Tuubaa def ci man, kon bu boobaa anamu. Léegi nag ñooñu loolu moo nekkoon ci ñoom. Jikko yooyu nag ci la yoonu murit di yaatoo. Daawa bi yoonu murit ci jikko ju rafet lay jaar, waaye du jaar ci yeneen yu bari yiñ jàpp ne, wala boog ñeneen ñi niñ baaxoo defee daawa ak niñ baaxoo woote. Sëñ Tuubaa ni mu daan yaatale yoon wi mooy defar nit ba nit koo ko defaru, fu mu dem ñépp gis jikkoom yu rafet toppe ko ci. Kon nag nañ góorgóorluwaat bu baax ci jikko yu rafet yooyu, góorgóorluwaat itam bu baax ci ak taalibe, taalibe, taalibe gu wér, te bañ a fexe ba soppiku jamono bañ a soppi sunu taalibe, ndax ci ak taalibe ci la ñuy jariñoo ci Sëñ Tuubaa. Ci ñàkk ak taalibe it, ku ñàkk ak taalibe mënoo jariñu ci Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa li mu andi, li ci tax a mën a jariñu mooy nit ki am taalibe gu rafet. Taalibe gu rafet, taalibe gu rafet nag mooy doo wax lu bon, doo def lu bon, doo yéene lu bon. Foofu la taalibe gu rafet tàmbalee: doo yéene lu bon, doo wax lu bon, doo def lu bon. Waaye da ngay sax ci yéene lu baax, di wax lu baax, tey def lu baax. Loolu mooy taalibe gu rafet. Loolu nag Sëñ Tuubaa ci la yaroon mag ñi, ba kenn ku ne da nga daa yéene sa moroom li nga yéene sa bopp. Loolu feeñ na ci niñ koy nettalee diggante Cheikh Serigne Mbacke Bousso ak Sëñ Abdourahmane Lo, ci denc bu amoon. Kenn ku ne ci ñoom ñaar yée jox sa moroom cër. Sëñ Mbacke Bousso ne oto bi dem yóbbu Sëñ Ndaam ndax moo ma njëkk a jébbalu. Sëñ Ndaam ne oto bi dem yóbbu Sëñ Mbacke Bousso ndax moo ma gën a jege Sëñ Tuubaa. Loolu mooy jikko ya nekkoon ci ñoom. Sëñ Tuubaa mës ta nangu benn taalibe bu yàq derub moroomam, wala jullit sax bu yàq derub moroom jullitam. Te léegi nag mel ne na lu mel noonu law na. Te Sëñ Tuubaa dadaa wax ne day saa boo xamee sikkus doomu aadama, mel nga ne ku yanu ndabul sobe, soo ko tuddee nag bënn nga ko muy sotti ko sa kaw. Te léegi li xew day mel ne nit ñi ci deri doomu aadama yi ci lañuy xëy di ci gont. Loolu lépp nag wuute na ak njàngaleem Sëñ Tuubaa. Kon daal ñu gën a farluwaat, gën a góorgóorluwaat ci jikko yi tax ñu mën a ànd ak Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa ku amul jikko yu rafet doo mën a jariñu ci moom.
Ñi ngi sant bu baax a baax Sëriñ Abdou Samad. Maa ngi koy wax léegi, li gën a fës ci moom, moom Sëriñ Abdou Samad, mooy jikko yu rafet, jikko yu rafet. Ndax nit ñi bala nga leen a mën a jariñ, dangaa yor jikko yu rafet. Te moom mi ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa ci wàllu googu, ndax képp ku ñu borom mbooloo wala ñu di la topp wala ñuy tudd Sëñ Tuubaa di la tudd, la ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa ci jaam ñi la war a doon, ci jaam ñi la war a doon. Ndax Sëñ Tuubaa li ko yëkkati woon mooy xeet li mbindeef yi. Sëñ Tuubaa nag daa wax ne yéen ñi nit ñi ñëw ci yéen di jébbalu, santuma leen ci ñoom lu dul ñaar, muy yitte aku yëkk, yitte aku yëkk. Lu dul loola nag yéen ak ñoom maa leen ko gàddul bu ëllëgee. Yitte googu ak yëg googu nag gisuñu ku ko ko ëpple ci mbindeef yi. Njariñ loolu it gisuñu ku ko ko ëpple ci mbindeef yi. Kon Sëriñ Abdou Samad ñi ngi koy ñaanal sun borom yàggal ko lool te wéral ko. Li ma koy tagge rek damay wax ne daa bëgg Sëñ Tuubaa ba amatul jikko. Jikko yi bëgg Sëñ Tuubaa mooy jikkoom. Ci lay bëgge, ci lay bañe, ci lay jàppe, ci lay bàyyee. Kon murit bu ne it foofu rek nga war a nekk, maanaam fexe ba jeex ci Sëñ Tuubaa ba dootoo gisati sa bopp, waaye Sëñ Tuubaa ngay gis ci lépp. Waaye mel na ne jikko yi buñ seetluwaatee nag mi ngi delluwaat, ñu bari seeni jikko ma ngi delluwaat ca aada ya, jikkoy aada yi muy gis sa bopp, maay diw, maay diw, maay diw. Te Sëñ Tuubaa daana wax ne bariwaa na koo xam ne boo ko digalee muy génn naa mënum lëmm, te boo ko bàyyi woon ak malaaka muy ŋaax ne mbaam. Muy bu Sëñ Tuubaa génnoon ci nun rek dootuñu jar dara, wal xiyaasu billaahi taala. Kon ñu gën a góorgóorluwaat ci loolu, gën a wormaalaat dëkkub Sëñ Tuubaa bi, gën ko wormaalaat ci anam yu bëree bëree bëri, mooy ci waxiin, ci coliin, ci ba ci doxiin, waxuma laak nag jëfin. Ñu bëri ci borom kër yi, Cheikh Mamadou Muntaxa daa tijji ubbi daara ji, waaye daara jooju daa war a ubbi ci mbooleem kër yi, mbooleem kër yi, ñu jéem a yeesalaat njàngaleem Sëñ Tuubaa ci suñuy bopp ak ci suñuy njaboot, ci suñ bopp ak ci suñuy njaboot. Tàmbalee ko ci suñ bopp, kenn ku ne fexe ba sa njaboot lañ lay dégg nga di ko wax, lañ lay gis nga di ko sol, nañ lay gis nga di ko jëfe, mu méngoog njàngaleem Sëñ Tuubaa. Njaboot googu it nga di leen sàmm ci loola, ba ñuy wax, di doxe, di jëfe, di solo colin wu méngoog nag njàngaleem Sëñ Tuubaa, méngoog dëkkiinu Sëriñ Tuubaa. Waaye léegi boo génnee ci dëkk bi da nga gis ndaw ñu bari, maanaam ña ñuy roy ci colin, ña ñuy roy ci waxin, ña ñuy roy ci defin, ñooña mooy ñi Sëñ Tuubaa doon xeexal, mooy ñi Sëñ Tuubaa doon jàmmaar lool, mooy ñi doon xeex Sëñ Tuubaa. Day mel ne nag bëgg Sëñ Tuubaa ba ñëw dëkk ak moom ba noppi nag yor melokaan woo xam ne day méngoog ñak ay noonam, loolu kenn ku ne war nga ko bañ. Te Sëñ Tuubaa daana ko wattandikulu. Am na xeeti col yoo xam ne sëñ bi daana wax ne saa bu ma gisee ku ko sol damay fàttali gaa yi nga xam ne dañ ma daa sonal. Nga xam sëñ bi daana wax ne saa bu gisee ku sol yenn col yi da koy fàttali gaa yooya. Kon nag yu mel noonu yu mat a bàyyi xel la, ñu gën cee góorgóorluwaat. Cheikh Mamadou Muntaqa ñu gën koo waggaraat. Kenn ku ne ci nun murid yi tàmbale waggar googu ci sa bopp, fexe ba lépp luy sagal Sëñ Muntaxa, murid bu nekk nga def ci sa kem kàttan. Ndax murid yépp Sëñ Muntaxa sagal na leen, sagal nañu ci kanam àdduna, sagal nañu ci réew mi ñu nekk, sagal nañu ci lislaam. Kon murid bu nekk it war naa fexe ba jéem a sagal Sëñ Muntaxa. Nu murid bu nekk di jéem a sagale Sëñ Muntaxa mooy fexe ba loo xam ne wax la wala jëf joo xam ne mën naa gàkkal dara ci yoon wi, murid bu ne di ko maytandikul boppam. Cheikh Mamadou Muntaxa mooy jëmm joo xam ne képp ku lu baax nekk ci moom boo ko nee jàkk dal di bëgg, ndax jëfam dafa taaru, waxam dafa taaru, yéeneem dafa taaru. Mooy nit koo xam ne léppam da koo jox Sëñ Tuubaa te dara desalu ko ci. Moom doy na sëkk misaal ci doyloo Sëñ Tuubaa ak bàyyee ko sa bopp. Sëñ Muntaxa doy na ci misaal. Kon kenn ku ne ci nun war na koo jéem a fay bor ba mu amee woon moom Sëñ Muntaxa, bor bi mu leble woon, borob topp ay kilifaam, borob jël boppam bàyyee boppam kilifaam, bàyyee kilifa boppam. Daw du mësta jiitu kilifaam ci ay wax, mësta jiitu kilifaam ci ay jëf, mësta jiitu kilifaam sax ci ay xalaat. Gën a rafet ñëpp xalaat, gën a ëpp ñëpp xam-xam, ëpp ñëpp daraja, waaye nag lépp da koo jëloon, maanaam def ko laxasaay, toppee ko kilifaam. Kon nag képp koo xam ne moo la yilif War ngaa jéem a fay bor booba ci moom. Kon ñu gën cee góorgóorluwaat bu baax, gën a boolewaat suñu bopp, ndax Sëñ Tuubaa li mu bëgg mooy murit yépp doon benn, maanaam mooy ci benn buum, mooy ci benn buum. Moo tax mu daan ñaan: yaa rabbi ja'alil muridina maa fii xisnikal hashimi wa shamlaj maa. Sëñ Tuubaa mat na sëkk lim doon, mboolem ak njaboo tamit mat nañ sëkk liñ doon. Yoonam wi du ko bàyyee mukk ku matul lam doon. Waxuma laak nag loo xam ne lu ñuy tiit la wala lu ñuy jàq la. Mësuñoo topp ndigal ba am ca lu ñu naqari. Mësuñoo topp ndigalul Seex Muhammadu Muntaxa ba am ca lu ñu naqari. Mbir mu ne lam ca tànn, saa bu ca génnee ndamul murit yépp lay doon. Kon murit yi nag war nañ koo gën a waggar, gën koo bàyyi xel, gën koo topp, gën koo sopp, gën koo jàpp. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon jottali rek, muy kàdduy sant, kàdduy ngërëm, kàdduy ñaan. La ñuy tëje rek mooy gën a jàpp ci sëñ bi te bañ koo booleeg dara itam. Ndax Sëñ Tuubaa mat na sëkk. Waaw, Sëñ Tuubaa mat na sëkk, ay waxam mat na sëkk. Day wax ne sax ay waxam moom la Yàlla gën a bëgg. Ñi nga xam ne dañ koy bañ moom sëñ bi, ñi nga xam ne dañ koy bañ di ko noonoo, ñooñ jëruñoo tontu. Ñii noonu Sëñ Tuubaa jëruñoo tontu. Boo leen tontoo, yaa leen may doole. Maanaam ku bëgg Sëñ Tuubaa wërta tal dara, ku bëgg Sëñ Tuubaa wërta tal dara bay bàyyi xel ku bañ Sëñ Tuubaa. Ku bëgg Sëñ Tuubaa bu nekkee ci li ko war, dootul tal dara. Sëñ Tuubaa Yàlla bëgg na ko, yonent bi bëgg na ko sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi bëgg nañ ko, malaayika yi bëgg nañ ko, jinne yi gëm Yàlla yépp bëgg nañ ko, nit ñi nar a texe yépp it bëgg nañ ko. Aju ci moom nag xaas la, aju ci moom mooy ànd ak moom, loolu xaas la. Waaye nag bañ ko, li muy bon bon bon, fexe ba nit bañee Sëñ Tuubaa ci yow moo gën a bon. Maanaam li bañ Sëñ Tuubaa di bon bon bon, fexe ba nit bañee Sëñ Tuubaa ci yow moo gën a bon. Te murit bu ne war nay laaj boppam, murit bu ne war nay laaj boppam: man mbaa kenn mës sa bañee ci man Sëñ Tuubaa? Loolu moom murit bu ne war na koy laaj. Am na ñoo xam ne wax nañ lu tax nit bañ Sëñ Tuubaa, am na ñoo xam ne jëf nañ lu tax nit bañ Sëñ Tuubaa, am na ñoo xam ne yor nañ jikko juy tax nit bañ Sëñ Tuubaa. Loolu nit ku nekk war nga ciy laaj sa bopp. Boo yëgee ne loolu mës am, nga yëg ne am na beneen liggéey bu des. Liggéey bi des mooy: ndax man mas na maa wax wax joo xam ne nit jaare na ci bëgg Sëñ Tuubaa? Ndax man mas na maa jëf jëf joo xam ne nit jaare na ci bëgg Sëñ Tuubaa? Ndax man mas na maa yor jikko ju nit jaare gindiku ci Sëñ Tuubaa? Loolu boo yëgee ne amul, nga yëg ne kon sa liggéey des na. Jikko yi bu rafetee, yaakaar naa ñëpp danañ bëgg Sëñ Tuubaa, ndax nit du bañ njariñam. Te bariwaa na kuñ ne daa bañ Sëñ Tuubaa, fekk daa dajeeg kuy tuddoo Sëñ Tuubaa te melut na war a mel. Te Sëñ Tuubaa nee na woon loolu duma ko baale. Nee na woon képp koo xam ne waaye dama dégg am ci man ak cofeel di ma wër, dajeeg yow fekk nga yor jikko joo xam ne melut na war a mel, ba sa jikko jooju tax na jëraluma koo agsi, na la wóor ne ngaroo ngi ci sama digganteeg yow loo xam ne bala ngaa jàll ëllëg yow mal xiyaam danañ ko lijjanti. Kon loolu Sëñ Tuubaa du ko jéggale. Moo tax daana wax ne bu leen yàq sama der, bu leen yàq sama der. Yàq sama der nag mooy jóge fi ne man ci man nga bàyyi ko ba noppi yor melokaan woo xam ne wuute naa ko waka bàyyi ko ci man war a mel. Loolu nag nit ku nekk war na koo maytu. Ndax Sëñ Tuubaa daana wax ne man de mosumaa def luy rusloo sama taalibe, waaye bëgguma sama taalibe di def lu may rusloo. Kenn ku ne war ngaa maytu loolu. Sëñ Tuubaa du rus mukk, loolu waxiin la. Li mu war a am lépp am na ko, boroomam noppi na ak moom ci lépp, juboo na ak moom, ndax da koo xeejal. Ñu baat boobu Sëñ Muntaxaa di wax, suñu borom da koo xeejal moom Sëñ Tuubaa, maanaam daa nekkal Yàlla ba Yàlla féete ko fépp. Yaa maalikal mulki lii wasaxta duuna jawan fil mulki wal malakooti dahra Yàlla. Kon li am solo rek mooy nun ci suñ jëm bopp ñu xam suñ bopp ci Sëñ Tuubaa. Te loolu nag li ñu ko mën a may mooy ñu jël njàngaleem Sëñ Tuubaa, bañ a jéggi Sëñ Tuubaa. Lu mat a indi, indil nañu ko. Njàngaleem Sëñ Tuubaa nag lu yaatu la, lu yaatu la, lu yaatoo yaatu la. Maanaam ci ay mbindam, ci ay waxam. Ay waxam day wax ne xawliya ila rabbil bariyati ahab walil xubóori man xalaaniyan sahab. Nee na képp samay wax moom la Yàlla gën a bëgg, te képp ku may bañ léegi ngeen gis ñu diri ko yóbbu ca bàmmeel ya. Nee na képp ku may bañ rek léegi ñu diri ko yóbbu ca bàmmeel ya. Kon kooku jërta waxal. Kon nañ fexe ba jéem a dund jikko yi ñu Sëñ Tuubaa jox.
Dégg naa daana wax ne naari gànnaar yi day dañ maa jàppe wutukaayu alal. Ñu bari ci naari gànnaar yi wutukaayu alal lañ ma jàppe. Nit ñi ñuul ñi jàppee ma Yàlla. Te ñaar yooyu duma ci lenn. Aka neexoon ma gis ku yittewoo li ma yor ba ma jox ko ko. Kon day mel ni Sëñ Tuubaa yittewoo lam yor dëgg-dëgg, ñi ko def bariwul. Ndax ñu bëree bëri xéewal yi rek moo leen yitteel. Xéewal yi nag, li may faral di wax, Sëñ Tuubaa ko dàq moo ko gën. Sëñ Tuubaa moo dàq xéewal yi, moo ko gën. Ku mos dara ci bëgg Sëñ Tuubaa, doo gisati sax yi nit ñi gis. Waaw, dootoo amati benn jafe-jafe, ndax sa xol day dal fu mu toll. Dootoo amati sax jikko yu ñaaw, ndax da koy raxas ba mu set. Ndax bëgg Sëñ Tuubaa moo ëpp doole loolu lépp. Bëgg gu dëggu da lay jural maanaam mboolem luy jafe-jafe àdduna ak àllaaxira day dañ ci yow, ndax Sëñ Tuubaa mooy fees ci yow. Bëgg googu nag, kenn ku ne war naa fexe ba jéem caa àgg, waaye xéewal yi bañ a dox sa diggante ak moom. Moo tax Sëñ Tuubaa daana wax ne am na ñoo xam ne fii ci àdduna la sama diggante ak ñoom di yem, ndax àdduna képp lañ ma toppe woon. Ñun Yàlla buñ bokk ci ñooñu, Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam, buñ tuddee turu sëñ bi, ndax damay faral di wax ne Sëñ Tuubaa day wax ne samay ndaw, daana wax ne sama tey ju ne day gàcceel sama démb. Damay faral di wax ne loolu nag, niñ koy déggee nun nu bari mooy li fi mag ñi bàyyi woon daa war a gën a rafet. Buñ fi bàyyi woon néegum ñax, war nañ koo def étage. Buñ fi bàyyi woon aw fas, war nañ koo def ay oto yu gën a rafet. Dëgg la, loolu ci la bokk. Waaye damay faral di wax ne ñun ñooy tey sëñ bi. Waaw, ñun dañoo mag ñi waaj nañ ba jekk, waaj nañ ba jekk ngir ëllëg yowmal xiyaam, ngir ëllëg yowmal xiyaam. Ndax Sëñ Tuubaa nee na buñ agsee ci turam, ay gaayam ay jóg di ramm. Mag ñi nag bis booba lañ waajal. Waaw, sëñ ma ne nag ñun ñi nga xam ne ñooy tey sëñ bi, dañoo war a waaj wàccaay woo xam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam suñ jógee, mag ña rus a jóg, mag ña rus a jóg ngir yëg ne nun waaj nañ. Kon loolu, te loolu lépp Sëñ Tuubaa bàyyi na ko fi, defal nañu tawféex. Lépp koor gi ñu génn rek misaal la ci, mooy lépp lu ñëw ci lislaam rek nun du dañu fekk Sëñ Tuubaa waajalal nañu lépp. Waaw, bu dee weeru koor da ngay dégg mu ne xayru siyaami ramadaana bi xurif, ngën ji woor weeru koor ci man lañ koy xame. Te loolu ba mu koy wax kenn xamutoon li muy wax, waaye fi mu ne nii yaakaar naa firiku na. Bu weeru koor jotee, alxuraan ak lépp luy dundal weeru koor yi ci kër Sëñ Tuubaa lay gën a jollee. Moo tax Yàlla fay na sëriñ bi, Yàlla fay na sëriñ bi. Yàlla nañ am melokaan wuñ mën a toppe sëñ bi, wuñ mën a jariñoo ci sëriñ bi, ci barkeb Cheikhul Xadim. Ñi ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, tey sàkku ci ñëpp ñaan, tey baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp àq, di ñaanalaat sëriñ Abdou Samad, suñ borom yàggal ko lool te wéral ko. Nit ku baax te mën a sagal doomu aadama, nit ku bëgg Sëñ Tuubaa te bëgg ab sagam, nit ku bëgg Sëñ Tuubaa te bëgg ab taaram, nit ku bëgg Sëñ Tuubaa te bëgg ak nitam, nit ku bëgg Sëñ Tuubaa te bëgg ay mbiram, nit ku bëgg Sëñ Tuubaa te bëgg ab dëkkam. Maanaam lépp lu ñuy tudd di tudd Sëñ Tuubaa, ni Sëñ Tuubaa meloon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lépp yonente bi sëñ bi da koo bëgg, nga xam ne ku ko daan nax ci yonente bi sax da koy jaral. Sëñ Abdou Samad noonu lay mel. Bu doon jëfandikoo am xel, nit du ko ëpp, waaye ku ko nax ci Sëñ Tuubaa mu mel ne ku amutum xel ci yow. Bu doon jëfandikoo xam-xam, nit du ko ëpp, waaye kuy wax ci Sëñ Tuubaa mu mel ne xamul dara di la déglu. Bu doon jëfandikoo ab juddu, nit du ko ëpp, waaye ku am dara ci Sëñ Tuubaa mu mel ne mu mel ne ku nekk ci sa ron ngir sàkku sëriñ bi. Te loolu lépp nag Sëñ Tuubaa tax. Te moo tax li may faral di wax, ku koy jege rek loolu war nga koy bàyyi xel. Waaw, war nga koy bàyyi xel bu baax a baax, xam ne lum la jox ci teraanga, lum la jox ci ak yëkkatiku, lum la jox ci ak màggal, lum la jox ci worma, du aada, du sa am-am, du sa juddu, du dara, waaye Sëñ Tuubaa rek a tax. Waaye nag ni muy wute ci ñëpp Sëñ Tuubaa, kenn ku ne na ngay fexe ba bul xool li ci kaw nii rek nga koy wut ci moom, waaye yow it na la ci Sëñ Tuubaa ji yitteel, ndax kenn ëppale wu ko. Waaw, ndax lay jariñ ci Sëñ Tuubaa muy bëgg dëgg ak yittewoo, loolu néew na nga gis ku ko mën, ndax koo xam ne ay jataayam, li may faral di wax, mësumaa toog ba dégg mu waxtaane fa lu dul Sëñ Tuubaa. Ay waxam, ay jëfam, lépp ci Sëñ Tuubaa la jëm. Kooku kenn mënu koo ëppale ci sëriñ bi. Te lépp lu mu ciy def it, da ngay gis ne Maanaam lu mu ci def rek fàtte na ko, lu ci weesu fàtte na ko, te da koy xeeb. Te xeebul kenn sëriñ bi nag, xeebul kenn Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa nag yorul lu xeebu, moo tax yorul lu xeebu. Moo tax Sëñ Abdou Samad ñi ngi koy ñaanal sunu boroom dolli koo dëbb kàttan gu mu gën a liggéeyale Sëriñ Tuubaa, sunu boroom dolli koo may fan wu gudd wu mu mën a gën a liggéeyale Sëriñ Tuubaa, dolli koo taw féexale mboolem jumtukaay yi ñuy liggéeyale Sëriñ Tuubaa. Di ziar waa As-Samadiyya yépp, moo xam groupe bi la, moo xam télé bi la, moo xam site internet yi la, moo xam bu mu ci mën di doon rek tey bànqaasoo ci As-Samadiyya, ñi ngi leen di sant bu baax. Jumtukaayu Sëñ Tuubaa la As-Samadiyya, jumtukaayu Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa waajal na lépp. Sëñ Abdou Samad loolu la xam, xam ne yii yépp fi ne ci xéewali Sëñ Tuubaa la, ndax ci jamonoy Sëñ Tuubaa la feeñ. Te lépp suñ borom, lépp luy xéewal ak Yàlla jox na ko Sëñ Tuubaa. Tubaab yi daa mel ne bi sëñ bi xeexee ak ñoom ba noppi, lépp luñ liggéeyati Sëñ Tuubaa lañ ko liggéeyal. Jumtukaay la yoo xam ne nit ñi dañ ciy jaar di yàq, waaye paaka ñaari boor la, ni mën a yàqe noonu la mën a defare. Sëñ Abdou Samad nag loolu la xam, moom xeebu dara fu mu mën a jaarale njàngaleem Sëñ Tuubaa bi ngir yaatal ko ba ñëpp jot ci. Ndax Sëñ Tuubaa daa war a jéggi àgg fépp, waaye fii la war a tàmbalee nag. Loolu mooy yéeneem moom, bu sañoon ñëpp dañuy gindiku ci sëriñ bi. Loolu moo tax mu tijji As-Samadiyya bu ak jublu ci it dimbale nit ñi, dimbale nit ñi, ñenn ñi am ci luñ jàpp. Loolu lépp ay taxawaay la yoo xam ne dafa war kilifa gu ñuy tudd di tudd Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa loolu rek moo ko yitteeloon. Kon ñi ngi sant waa Samadiyya, di sant mbooleem mbokki taalibe yi, di sant Sëriñ Abdou Samad bu baax, tey jéggalu ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.